Ñuy def pour seetaan face à face Balla Gaye 2 Modou Lo bi léegi, yaa ngi luttetv.com, senaffiche.com moo ko war a jàllale. Donc senaffiche.com da ngay dem, moom mooy turu site bi. Léegi ci senaffiche.com am nga ñaari système: soit par code bu nekkee Sénégal nga nekk, bu nekkee diaspora connexion par carte bancaire. Léegi yéegal par code. Par code bi nag da ngay jënd code bi par Orange Money, fii nga koy jëndee, bësal foofu. Léegi da ngay dugal acheter un code, 1000 francs la code bi di jar. Léegi code bi da ngay bind sa tur, sa tur ngay bind, da ngay bind aussi sa email. Lii pour retracer la, pour tey bu amee ay problème de paiement ñu mun la joindre sa email. Léegi bi nga defee sa email ba pare, léegi da ngay dugal sa numéro téléphone bi war a jot code Orange Money bi. Ok, boo bindee numéro téléphone pare, da ngay bës payer maintenant. Léegi da ngay bës fii ok. Léegi fii da lay laaj ci suuf sa numéro téléphone. Ak léegi benn code boo xamante ne pour nga am ko da ngay def dièse 144 dièse 391 dièse. Loolu da ngay génn dem ci sa téléphone clavier bi, nga def dièse 144 dièse 300 391 391 dièse, nga woote. Léegi après da ngay tontu sa code secret nga war a joxe, nga joxe sa code secret. Boo ko joxee sa code secret, après boo valider rek, léegi da ngay jot benn code bi 588 789, di nga ko jot aussi par message. Léegi code bii ngay dem dugale ji ci navigateur bi fi nga nekkoon sànq, 188, voilà, 188 789. Ci kaw tamit sa numéro téléphone boobu da nga ko fàtte woon dugal ci kaw numéro téléphone bi, waaw, 77, waaw. Léegi boo paree da ngay bës envoyé. Boo ko yónnee léegi validé na sa paiement, dina la yónnee message ne la jox na la 1000 francs. Yow nag noonu nga 46 nga dese. Léegi di nga am benn code boo xamante ne moom nga jot ni mooy code bi. Code bi ngay copier, copier code bi. Code bi mooy achat pass pay per view. Nga copier code bi, demal ci plateforme bi léegi. Léegi dugal senaffiche.com, waaw, bësal senaffiche.com. Wàccal tuuti, tapez votre code ici. Te code bi nga copier woon moom ngay coller. Apply. Vidéo bi ubbeeku, mooy le direct du face à face. Donc en 3 minutes def nañu paiement bi ba mun a léegi seetaan face à face Balla Gaye 2 Modou Lo. Du yem ci face à face bi tamit, léegi lépp luy vidéo yoo xamante ne ay vidéo Balla Gaye 2 Modou Lo la, ci plateforme bi ngeen koy am en exclusivité. Donc fu mu toll lii mooy wane ni face à face bi commencé gul, léegi mu démarré, mais mu ngi noonu gars yi.